Ci nu mu gën a yaatoo tolluwaayu politique, actualité ci biir réew mi.
Gis naa leen, daa mel ni gis naa leen de, waa Njaga Ñaawe, dégg leen.
Bëggoon a jóge ñëw, ay bus ñëw fi, ay bus, mais daf ñu ne xaar leen. Li Njaga Ñaaw rek moo xew leen, ku délégation ku nekk na jóge fenn rek ñëw. Andik nag da nga def li nga xamante ne mooy sa devoir, li la war, waaye nag da nga koo ànd ak Sénégalais yi. Ndax pourquoi nga ànd ko ak Sénégalais yi? Sénégal loo leen woon rek ñu ànd ci ak yow, ndax le président de la République produit la bu nga xamante ne kenn jaayu ko, moo jaay boppam. Ñu jënd ko ba mu mat sëkk nag, prix bu cher lañ ko jëndee. Yàlla dogal it kenn falu ko, Yàlla moo dindi ci nguuram.
Dafa leer.
Fal ko ku mu neex ak ku mu naqari, ku mënoon a fal keneen fal sa bopp. Moom soppikatu xaalis yee yem, bu ñu mënoon a jox soppil kenn ba am ay millions, soppil ko seen bopp. Lépp naxaate la. Moom dafa góorgóorlu, Yàlla dimbale ko, ngor moo ko yóbbu kaso. Muy góor piir nag, yuuxul, dawul, dugul ci suufu taabal, ragalul, yuuxul, newul wu yaay yooyu ñëw leen, bu ngeen ñëwulee ma dee, wax leen ci ba génn kaso, ndax sama doon wax nii rek. Mais dafa attaqué ñi nga xamante ne kenn ñemeñu leen attaqué, ndax ngor ak ka mu àndaloon, mu jàpp ne dañ koy noot, mu wax wax joo xamante ne ka mu doon xeexal sax sañ koo wax. Lii ko yóbbu kaso, mu nekk fa 11 mois nag ci ngor ak fulla ak fayda ak dignité, ndax séeréer la nag. Ba mu fa toogee, Yàlla fekk si ko fa, ndax Yàlla mooy programme, programme Yàlla du programme nit. Ba mu fa toogee ba war a am parrainage am, kële ay parrainage am kan la ko jox? Système bi, maamu système bi muy Habib Sy, moom la jox parrainage am. Beneen bi mu jox ko Cheikh Tidiane Dièye. Kii nag moo lijjanti ay parrainage am. Dama dégg fi sànq mu ne dafa dañoo toog gis ne Pastef yi Diomaye moo leen doy. Déedéet, Pastef yi ay xar lañ, dañoo takk ay béjjën, fu seen waay wax ñu jóg fa. Kenn àndut ak moom, Sénégal moo ko woteel. Nay leer, dañ koy wax te ñeme ko. Dafa am fu ñu jëm te dañ fay yegg bu soobee Yàlla. Ñun président la ñu àndal, amuñu lu ñuy ragal. Ku génn nag sa ambassadeur nga, sa ambassadeur u kër nga. Du ñu saaga, du ñu xaste, du ñu wax lu ñaaw, mais nag am nañu fulla ak fayda nag. Dinañ wax li ñu war a wax, dinañ ànd ak ki ñu war a àndal, te dinañu liggéey li ñu war a liggéey, incha Allahu rabbi.
Mul.
Oui.
J'espère que ni internautes yi dégg nañu kàddu yi. J'espère que aussi askanu Sénégal dégg nañu kàddu yi, maanaam ndaje gi nga xamante ni fi ñu toll, pour wax la ni la dañoo nekkoon ci moment boo xam ne dañoo jàppoon ni politique dañ ko dépassé. Li ci des mooy ànd booloo liggéey Sénégal.
Daa mel ni politique nga ngay door a door.
Léegi nag fi ñu toll nii dañoo door politique boo xamante ni kenn mënu laa comprendre, kenn mënu laa wax lii lu mu doon.
Bu soft.
Gis nga umul lu bëri day tardé ndax politique 2026 année politique la. Nga gis nga gëm ko ak nga ñàkk ko gëm.
Maanaam li ñu gis ci lu weesu.
2026 bi année politique la. 2026 bi maanaam la ñu commencé ngir campagne ko 2029.
Maanaam li ñu weesu daal moom début bi la woon rek, waaye ñu ngi door a dugg ci politique bi.
Ñu ngi doog a dugg te combat baa ngi doog a commencé.
Kaddu yi da koy firndeel.
Kaddu yii da koy firndeel. Gis nga ñii dajaloo nii, j'espère que ni dégg ngeen li ñu wax tey. Bu ko waa Pastef defoon, Bu ko waa Pastef defoon, maanaam bu waa Pastef dajaloo woon naan waa Jomaay président ay xar lañ, naan seen leader dañ koo jënd lu cher, seen leader jooyul, wootewul kaso, naan ñëw leen, boo leen ñëwul wuyaay yooyu.
Coo topp leen.
Bu ko waa Pastef defoon ba xëy suba ba waa L'Observateur titré, nga dem gis Tribune titré, nga dem gis Walf Quotidien titré, nga ba àdduna nga gis ngoon ñu woo non lu garaaw laa lay wax. Nga gis ngoon ñu def ko édition spéciale juste pour wax waa Pastef nee nañ waa Diomaye président ay xar lañ. Nga gis ni waa Pastef ñu ngi doon gaaruwaale Diomaye. Lii la ñuy wax. Mais gis nga ñii def nañ li ñuy def nii, def nañ seenum ndaje, def na parce que lan? Mimi Touré dañ leen li woon defar leen image u Diomaye. Jàppal ni lii yëpp ki defarum image um Diomaye la bokk. Waaye léegi defar image um Diomaye, nga foog ni nag daa neex nga dem toog rek di defar image am. Defar image am day boole ki rassemblement. Dégg nga li mu wax, nit ñi jóge nañ fu ne, zone bu ne la leen déplacé. Nga foog ne dañuy jël seen passe dem. Loolu Ousmane Sonko rek la ko suñu borom may. Ngay sol t-shirt am dem jënd ko, di sol casquette am dem jënd ko, mu naan la kaay leen ñu def daje sax, nga naan kan fayloo ñu. Ci Ousmane Sonko dong la ko suñu borom may ci politique fi ñu toll nii. Képp bépp politicien bu fi woote, di nga mobiliser ay car, di nga joxe xaalis, di nga jënd ay t-shirt, Di nga togg añ. Nañ waxante dëgg, lenn li Pastef la ko suñu borom may. Léegi nag jàppal ni lii bu ko waa Pastef defoon, plateau yaa ngi koy waxtaane tey, à la une yaa ngi koy def, presse écrite tey boo demee ci lii la ñuy yendu fanaan ci. Waaye nag Pastef defu ko, ñi ànd ak Jomaay ñoo ko def. Moo tax kenn du ci wax, moo tax kenn du ci wax.
D'accord.
Umul nee na ñoom produit bu cher lañ jënd. Dëgg la, ñun produit bu cher lañ jënd. Son excellence bañ koy jënd, lu cher lañ ko jëndee, parce que dañu gis ni ba ñuy togg ñànkatang bi indi woon na soosam. Bien vrai que ni sax soos ba taxu koo demee noonu, parce que fii laan la 2022 ba xeex bi gënee tàng, dañ ko gis muy fas soxna, amul benn problème. Ousmane nee na xeex na. Nga gis ni Ousmane audition maanaam ba ñu ko convoqué waatee diggante moom ak Mame Mbaye Niang, ñu jàpp Ousmane Sonko dogaale ko ca rond-point ba, toj otoom, jël ko dugal ko ci oto bi, naroon koo jaarale ci tunnel yi. Askan bi joxe information, ñu yóbbu ko këram. Ci ngoon googu Ousmane Sonko dafa waroon a def benn conférence de presse.
Conférence de presse, oui.
Boobu noonu maa ngi fa woon, sama téléphone bi image yaa ngi fi ba tey. Boobu juste jour boobu discours bi Diomaye Diakhar Faye moo ko defoon. Léegi kon ñun kon jënd nañ lu cher, ndax Ousmane Sonko jaayi ñu lu yomb. Ousmane Sonko lii rek pour wan lañ la Ousmane Sonko umul du ànd ak coma te du ànd ak amaana ko mu joxul confiance. Parce que nee nañ la produit bu cher lañ jënd. Dëgg la, Ousmane Sonko produit bu cher la jaay Sénégalais yi, parce que dem na leen ba naan leen moom moo ma gën, moo ma gën a jub, te moo ma dàkk incarné projet bi. Kon xam nga produit bu cher la jaay askan bi, te moom tamit jàppoon na ne produit bu cher la yor. Mais produit boobu moo dugg ba ci biir périmé, te date bu mu war a périmé jotagul, parce que dafa dem contacter ñoo xamante ni dañoo périmé.
Ñu contaminé.
Ñu contaminé ko. Est-ce que yaa ngi bay dégg?
Bien sûr.
Ousmane Sonko produit bu cher lañ jaay, li maire bi wax dëgg la.
Oui.
Mais produit bu cher boobu daa dugg ba ci biir, daa di périmé. Li tax mu périmé te datam jotatul jotagul woon mooy dafa dem ci biir magasin bi, am fa ay produits yoo xamante ni dañoo périmé, mu dem laamisoo ak ñoom ba ñoom ñu contaminé ko ba mu périmé.
Oui.
Dëgg la, la duggoon bokkul ak li ñu gis nii. La dugg lu cher la, la dugg lu am valeur la. La dugg moo doon wax ne politique bu ma naree bàyyi jaxaseeg Ousmane Sonko ma ba politique.
Oui.
Kii maak moom, kii toog di yaakaar ni maak moom daañu xaajaloo, yaboo ngeen dem naan ndox mu sedd. Moo ko doon wax.
Oui.
Dama ko bëggoon a fal ci 10 ans, mu fal ma ci 10 jours. Mais li tax tey askanu Sénégal dëdd ko wan ko ginnaaw, c'est parce que kon ka duggoon bokkul kañ gis nii. Loolu mooy problème bu ngand bi ci ne. Beneen bi mu ni dafa tëdd kaso ba mu ba tëdd kaso jotee. Mais umul ñun dañuy fàttali. Son excellence ba mu defee poste bi. Ba mu defee poste bi.
Post Facebook bi, oui.
Poste Facebook am ba mu def. Son excellence fekk ñu ko ci tali bi muy manifester, ñu jël ko yóbbu ko de.
Oui.
Son excellence fekk ñu ko muy taal pneu, ñu yóbbu ko de. Son excellence fekk ñu ci loxoom xeer, mu yóbbu ko de.
Oui.
Son excellence ba ñu koy jàpp, dañ koo ba mu dem liggéey ba wàcc, ñu taxaw ci buntu fa muy liggéeyee, croiser seeni bras, taxaw di ko xaar. Te Ousmane Sonko yëgoon na information boobu.
Oui.
Ci la ko waxee woon: ñëwal sama kër ba kenn laal la. Looloo yaay mënulul, papa mënulul ko. Ousmane Sonko moon moom gore daal ni la: yow yëg naa ne ñu ngi lay waaj a jàpp, ñëwal sama kër ba kenn jàpp la.
D'accord.
Buntu bi doom dañ ko yóbboo di kenn mënutewu ko na leer. Yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaw, dañu laa yónni pour ñu indi la, ñu dem yóbbu la, ñu jël la, jàlle la, yóbbu la instruction. Te nag loolu bu amul woon ci ñoom, nit ñi duñu génn, parce que mënuñu fee rey ay voix autorisées ngir ñoom ñu nekk président te ñoom duñ tëdd kaso. Mënuñu fee toog plus de 2000 personnes ñu tëj leen kaso, ñoom ñu ne duñ tëdd kaso.
Oui.
Mënuñu fee torturer ay junni nit, ñoom ñu ne duñu tëdd kaso. Seen tëddum kaso mi waruñu cee ndamu. Xam nga ndax lan?
Oui.
Du ñoom doo nga tëddi woon. Et pourtant ñoom ñii ñooy fayeeku, ñii fayeekuñu. Te nit ñi dañ cee àndoon ak ñoom dem tëddi kaso.
Bien sûr, oui.
Pastef moo nekk wala projet bi moo nekk projet boo xamante ne ki koy incarné, ki topp ci ki koy incarné ak keneen ki toppat ci koy incarné, ñoom kese subiruñu lu metti ci projet bi. Mais askanu Sénégal sax ñoo ëpp fuuf ñi subir que ñoom, parce que ñoom matuñu 2000 personnes.
Oui.
Alors que ne ñi ñu tëj mat nañ 2000 personnes.
Bien sûr.
Amaana ñoom ñi ñu torturé ñoo leen ëpp, amaana ñi ñu faat ñoo leen ëpp. Parce que tey Pastef mënoo fee toog di lim 86 personnes yoo xam ne xam nga leen. Dañu waxante dëgg.
Kon tey askan bee ci gën a sonn ñoom. Kon demub kaso kenn waru ko ndamoo. Mais ci biir demub kaso bi yaa ngi dégg liñ lay wax. Ñu ngi naan lan ñoom woote wu ñu naan nañ leen ñëw leen ñu wallu. Kan moo toog def fi grève de la faim? Ousmane Sonko. Ba sëñ Mountakha yónnee ko kii bi tàndarma ga. Ni ko na lekk. Du woon Ousmane Sonko? Léegi fii kon kan la ñuy gaaruwaale? Ousmane Sonko. Léegi nañu mën a xam ni fi ñu toll Bassirou Diomaye Diakhar Faye day politique. Ndaje gii ñu ndaje ump ko mooy commencé di def ay ndajeem, di organiser wu ngir ñu politigal ko, ngir ñu waxal ko. Te lii waa Pastef bu ñu ko defoon tey coow topp leen umul. Nañ waxante dëgg. Beneen bi si topp. Ñu ngi fiy indi discours ethniciste et c'est la deuxième fois ñu koy dégg. Maïmouna Ndour Faye toog na ni réew mi séeréer li ñoo ko moom. Ñu ciy xaar procureur, depuis boobu gisuñu ci réaction. Tey ñu xëy daam bi naan séeréer yi ñëpp xam nañu ni ñoo mën a yor réew mi te duñu war. Te fii lañ toogoon ni nee na ko bandom dañ ko war a baax. Fii li ñu war a doxalee mooy un pour tous, tous pour un. Uno para todos, todos para uno. Loolu la ñu ni woon, loolu la ñuy jaay sénégalais yi. Amul kii a gën kii, amul kii moom kii, amul lenn. Séeréer bay pël bi, pël bay séeréer bi, séeréer bay njaago bi, njaago bi joolaa bi. Ñun loolu la ñu gis te loolu la ñu bëgg. Te loolu moo war a dox ci réew mi. Parce que tey bu ñu demee ba teg CNRA, tey bu ñu demee ba teg justice ni képp ku fi yëkkati ay discours ethniciste dañ la war a teg ci yoon. Maïmouna Ndour Faye wax ko fi démb, tey femme bii ñëw wax ko fi tey. Kon tey liñ doon bañ ci Macky Sall, est-ce que du moom lañ commencé woon a gis?
Benn benn, ñaar ñaar.
Benn benn, ñaar ñaar lañ doon wax. Fuuta, Agnam, pël yi dañ leen a war a valoriser. Macky Sall lii nga gis benn Moussa Bokar Moussa nu tudd maître Moussa Diop naan lan autoroute péage bi Ila Touba bi nañ ko def Ila Fouta. Maanaam ay discours yoo xamante ne sénégalais yi dañ ko doon ñaawlu. Tey nga gis ñi ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi bëgg a yëkkati discours yooyu noonu. Tey fan la mën a jëmee réew mi? Tey ndax bu ñëwee yëkkati kii ni kii moo gën kii, kii du gor, kii du gor, kii du kii mooy gor, discours gorante.
Discours yaa ngi gën a persister.
ay xeet Boddante ay xeet, ndax mënta indi histoire ci réew mi? Ndax mënta indi guerre ci réew mi? Am na dëkk yoo xam ne loolu moo leen taal. Kon nag tey je pense que ni procureur warees na ci jël ay responsabilités actuellement. Ñu arrêté discours ethniciste yi ñuy tenir. Beneen bi si des.
Muy ban?
Mi ngi naan parrainage. Ni parrainage Ousmane Sonko ku ko wutali woon, Diomaye ku ko wutali woon parrainage?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko da ko wutal carte, wutal ko parrainage, wutal ko ay nit. Ba ñuy génn kaso ba, Ousmane Sonko foule boobu noonu ñëwoon ngir accueillir leen, foule boobu Ousmane Sonko moo ko wutali woon Diomaye. Ñëw ba gis ni foule bi kat ñëw nañu, damay rocceeku dugg sama oto dem ñibbi, parce que foule bi utaluma ko sama bopp, kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa ko wutal. Léegi kon Ousmane Sonko moo wutal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay carte, utal ko ay nit, ba pare yóbbu ko fa mu toog, toog lay ko fa. Léegi ñoom ñoo tourné, nee nañu ni parrainage Diomaye moo ko wutal boppam.
Moo ko wutal boppam.
Diomaye daa mën a wutal boppam njaga ñaaw gay nga xamante ni dañ ko fa daan gañe, njaga ñaaw bii nga xamante dañ ko fa daan gañe, kooku mën na wutal boppam parrainage? Kooku mënta wutal. Ousmane dafa fekk maanaam liñ naan prêt à porter, ñii naan prêt à rendre, ñii naan prêt à gouverner. Xam nga boo nee prêt à porter mooy nga dem fekk lu pare nga sol. Prêt à rendre mooy nga fekk lu ñu la defaral ba pare nga dem jël lekk rendre ko. Bii prêt à gouverner la ko Ousmane Sonko defaral. Pareel pour dem gouverner, wutal naa la nit. Jaratul ngay wax ba sonn, jaratul ngay yuuxu, jaratul ngay bu la neexee sax bul campagne. Li nit ñi soxla muy force publique, am force publique baa ngi nii. Léegi ñoom ñoo tourné ñu ni parrainage yi moom moo ko wutal boppam. Ba tey baax na ñu dem. Umul.
Oui.
Mu ne Pastef ay xar lañ. Bis bu ko waa Pastef waxoon waa Diomaye président, bien vrai que ne Pastef moo jur Diomaye président, coow topp leen.
D'accord.
Beneen bi ci des, ñu ni ñoom duñu saaga, duñu def, mais lii saaga umul, saaga dafa bëri façon, comme li ma la waxoon, rey nit dafa bëri façon. Mais saaga dafa bëri façon. Lii ñu def nii rek insulte la. Waroon nañu respecter Ousmane Sonko, waroon nañu xool Ousmane Sonko fa mu jaar ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nañ Ousmane Sonko Diomaye fa mu toog moo fa teg boppam. Waaye Yàlla foo mës a gisee mu wàcc na la am?
Day am ci nga koy jaarale.
Yàlla moo mus a wàcc ni la am liggéey ngi am, wala waa Yàlla wàcc ni la temps yi banque nga de am xaalis, wala Yàlla ñu la tey moom maa lay may oto, wala Yàlla ñëw ni la tey moom maa lay may kër. Yàlla dañ ko mës a gis ñun. Kon loo am, Yàlla moo ko jaarale ci nit ngir yow mu ñëw ci yow.
Ngay nga mën cee jot.
Te ku santul nit boobu noonu doo gërëm suñu borom moo fal boppam. Ay ca waa baax na ka ko doon wutal parrainage fay tëjuñu ko ba keroog Maty Sarr Niang ci Journée des martyrs mi ngi addu bay jëm ci kañ tëj, kañu tëjoon, ka doon wutal parrainage Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba askanu Sénégal wala ña nekkoon te Grand Théâtre jug di yuuxu pour wax la Ousmane Gorée dafa jóg fi mu toog ni leen bu fi kenn yuuxu. Tey ni Ousmane doon def ba kenn mënta jokkar ñi baaraam, kenn du wax sax di sàggi saggi Ousmane Sonko, di sàggi saggi ba président. Booy wax bañ na ko ba doo tudd turam, danga naan président bi. Kooku Ousmane Sonko ko liggéey. Ousmane Sonko tey moo ëpp nit Diomaye. Tey bu taxawoon yàcc yasar bàyyi ñuy wax Diomaye lu leen lu ko neex, nga foog ne du gagné. Mais comme kay moom mënewul politique um xaste. Mënulum politique um lan la xam, débat d'idées, causerie. Loolu Ousmane Sonko xam te loolu lay incarné. Ousmane bu bàyyi woon ñu yuuxu Diomaye keroog, duñ ko yuuxu, dañ ko yuuxu. Mais kii arrêté ay ñoñam ni leen bu leen yuuxu, kooku bu déggee ngay wax Diomaye lu bon wala nga koy wax lu ñaaw, da lay arrêté.
Du la ca bàyyi, oui.
Léegi nag nañu jàpp ni son excellence moo bàyyi Bougar Diouf muy wax Ousmane Sonko saafara na réew mi, Ousmane Sonko wis na réew mi, Ousmane Sonko dugal na fi ay nit yoo xamante ni waruñu fee dugg, te arrêté wu ko. Ñu yuuxu fële Diomaye te Grand Théâtre, Ousmane Sonko jóg arrêté leen. Léegi nag ñaari nit yooyu ngay gis, koo xamante ni confort moo ko bëgg, confort la bëgg, ak koo xamante ni dafa bëgg a réformer. Léegi nag lii c'est le début, lii commencement na ko Sénégalais yépp xam, na ñëpp xam ni président bu Sénégal ka fi teg, kooku lay faire face al, moom la faire face, maanaam kooku mooy adversaire number one am, moom la fas yéenee jàkkaarloo.
En tout cas doy na waar.
Léegi nag na ñëpp xamaat ni son excellence ñoom ña ngay dajaloo ci seen biir ut maire yi mel ni comme maire yi ñuy wax Ousmane Sonko lu leen neex. Léegi lii dafay rejoindre li Cheikh Bara waxoon, nee na leen woon ne seen son excellence nee na ngeen bàyyi di ko wax bu moo tooñ Sonko, te ngeen xam ne fii mu toog du chance, mérite la. Maire bi da ko confirmé de. Loolu la waxoon Cheikh Bara, nee nañu président nee na fi mu toog du chance, mérite am la. Léegi maire bi tamit ñëwaat na la fi mu toog du kenn, Yàllaa ko fa teg, Yàllaa jël ci pouvoir am jox ko ko. Ma xam son excellence daa gisanteeg Yàlla ba mu jox ko ko.
En tout cas mu ngi noonu ba pulo luñ ci mënti dégg daal, mu mel ni ni nga ko waxee rek, atum 2026 bi dina raw li nga xam ne moo nekk 2025 ci wàllum politique, ginnaaw acte yi nga xam ne mu ngi jógee de.